Aj Màkka 2018 jeex na, ujaaji Sénégal yi commencé nañoo ñibbi, wante bari woon na lool coow ci jamonoy Muna, ndax ujaaj bi kenn ku nekk dafa am xaalis boo fayoon ngir sa voyagiste fayal la looy lekk ci 5 fan ya ñuy def ca Muna. Agence yi itam fay nañu xaalis bi, waaye dañoo gis ni lekk yi baaxul, surtout ñu nekkoon ci bureau 28 nga xam ni boot na lu toll ci 4000 ujaaj yu bàyyeekoo Sénégal. Agence yi yóbbu woon ujaaj yooyu, souffrance bu metti la ñu nekke woon foofee ca Muna. Amuñu woon lekk, da yéex a ñëw te du doy, boole ci sax lekk yi am na ci yu nëb. Waaye li ci gën a nekk problème mooy dafa am ay contrat yoo xam ni dañu ko signé woon ci wàllu restauration yooyu. Non seulement traiteur bi leen doon indi lekk respecté wul ay kàddoom, waaye dafa am beneen contrat bu feeñ boo xam ni pèlerin bu nekk bis bu nekk 27 rial ngay fay, te dañoo facturer voyagistes yi kenn ku nekk 50 rial ci pèlerin bu nekk bis bu nekk. Kon xanaa am na yokkute lu ëpp 700 wala lu ni toll. Xaalis boobu kan moo ko lekk wala fan la jaar? En tout cas délégation ñoo ko signé, waaye ci charte, ndax dañoo waxoon privé yi ni leen bu ngeen amee ku leen toggal ba ngeen juboo ci ay kàddu, ñun daañu leen ko saxal, valider leen ko. Délégation bi daal di koy signé. Kan moo ko signé nag ci délégation bi? Première bi la wala deuxième bi la? Loolu question la, mais l'essentiel signé nañu ko, te contrat bi ni ñu ko signé woon ak ni mu tëddee du benn, ndax ujaaj yi souffrance ak xiif ci 4000 ujaaj yi bootu woon ci bureau 28 la ñu nekke woon foofee ca Muna. Contrat boobu feeñ nag, laaj ñu ubbi ci enquête. Ana ñen ñoo signé woon boobule contrat? Wala ndax contrat ba dafa baaxul, fictif la? Wala ndax bëgg a jaxase agence privée yi ak seeni ujaaj moo tax ñu génne ko? Wala ndax bëgg a jaxase agence privée yi ak délégation bi la? Lu ci mën di am, xaalis boobu mënuñu koo bàyyi, ndax 700 yoo multiplier cinq fois ci 4000 nit, xaalis bu sakkan la, ay millions yu takku la. Loolu kenn mënu koo bàyyi mu jàlle noonu. Kon faaw ñu jël ci ay motuwaay yi ngir leeraange mën a am. Bu weesoo itam jubbanti gi war nañ ko jubbanti, ndax délégation bi war na gaaw jokkoo ak ministère Arabie Saoudite bi yor lu jëm ci wàllu pèlerinage ngir yegge ko jafe-jafe ak gàllankoor yi nga xamante ni bii gaar na suñu ujaaj yi, te bàyyeekoo ci ki leen waroon a jax lekk te respecté wul ay kàddoom. Lan moo tax mu dem ba ci biir mu abandonné contrat bi? Feeñ la, dafa mënatul la mu waxoon. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduy délégué mi def benn déclaration foofii ca Muna ci jamono jooju, ki leen doon jox lekk daa mujj sede, waaye comme dem na ba ci biir mu wane ginnaaw, respecteetul ay engagement am. Non seulement dina delloo xaalis bi, mais daañu am procédure boo xam ne daañu ko ubbi. Loolee délégué wax day dal na xel. Kon ñu ngi xaar mu gaaw sotti, ndax xaalis boobu kenn mënu koo bàyyi mu sey noonu benn yoon. Boole ci itam ujaaj yi dañoo sonnoon lool te dañu leen a war a taxawu ca na mu jaadoo. Beneen précision bi ci am nag mooy dañoo wane benn vidéo boo xam ni jabaru njiitu réew mi dafa nekkoon ci benn hôtel fii ci Màkkatal Mukarrama di galayaabe, di noos, di lekk. Waaye nag bu ñuy joxe xibaar, nañ joxe xibaaru dëgg. Jamonoy souffrance bi amoon ci Muna, Marième Faye Sall ñëw na ca Muna séddoog ujaaji seen coono ak seen mitit, ndax moom booba itam ma nga woon ca Muna. Kon amul benn faveur bu ñu ko defal ci kaw ujaaj yi, dafa dund souffrance comme ñépp. Ba ñu ñibbisee ca Màkka nag, nga xam ni ñu bëri ci agence yi amoon ay éléments yu def tamaton, dañoo dem jëli moitié seeni ay xar, ñëw togg ko ay méchoui ak ay xëlwa di ko lekk. Kon bis bi première dame nekke woon ci hôtelam di lekk, yeneen voyagistes yi nga xam ni amoon nañu ay xar itam ñu ngi ci seeni hôtel di lekk seeni yàpp. Kon vidéo boobee mel ni day wane ni jabaru njiitu réew mi dafa ñëw fii ci Màkka fàtte ujaaj yi. Vidéo boobu du dëgg de. Non, lay dëgg mooy jamonoy Muna bi bokkul ak vidéo boobee nga xam ni moom la ñu wane. Moom ngeen di gis ni mooy vidéo bi.
Okay. All, huh? Start video.
Vidéo bi, palaat yi ngeen di gis, hôtel bi bokk ci hôtel VIP yi nekk ci Màkka. Képp ku fa nekk, bu fekkente sax baadoo la nga, lekk yi ngay lekk, palaat yi ngay lekke, te ci restaurant yi ngay fréquenté, ndax prix bi nga fay hôtel bii nga war a dëkk. Kon amul benn particularité. C'est-à-dire ujaa ji sonn nañu lool ci Màkka, waaye bu ñu méngatle ñaari image yi, donte woon ni ku dee nag yàgg sa bàmmeel, bu dëgg dong taxee ngay wax, ñaari image yooyee duñu benn. Ndax bis boobee ñu doon filmer Marième Faye Sall mu nekk ci hôtel ba di lekk, yeneen ujaaj yi doon souffrir sax ca Muna, ñoom ñëpp ñibbis nañu seeni hôtel di lekkaat seeni ay lekk yi normal. Ñu jële woon seeni ay xaru tamaton, def nañu xëlwa, def nañu itam ay miche yu jagleel ko seeni ay ujaaj. Kon traitement wu information dafa war a tegu ci dëgg. Donte woon ni nag faaw ñu am benn reconnaissance ci souffrance ak coono bi ujaaj yi nekke woon foofee ca Muna 5 fan yi nga xam ne nekk nañu ko fa, te mu doon nag souffrance bu ànd ak xaalis bu ñu ci jalgati te xamuñu kan moo ko jalgati, te mu war a leer nañ ñi nag. Loolee na leer, te xalaat nañu ni am nañu yaakaar ni gouvernement bi dana ci jël ay motuwaayam, ndax ku jiitew askan déplacé leen yóbbu leen ba Màkka ci ayaamu tashriq yi metti lool, seen nekkin war na laa yitteel, surtout bu fekkee am na nag lu ci leerul ci wàllu xaalis ak ay contrat yu leer ak yu leerul, war nañu ko leeral, ndax aj Màkka dafa sérieux te xaalis bi dem ci ujaaj itam waruñu ko caxat-caxate. Waaye teewul itam lu ci doon information te ñu koy traité na tegu ci juste ak vrai, comme ni nga xam ni la yëf yi tëddee. Ñu ngi xalaat nag ni li ñu wax ci affaire Muna te mu doon lu délicat lool, état bi dana ci taxaw, ñu ubbi ci enquête, boole ci itam yëgal ko ministre xaaj bu Arabie Saoudite ngir saafara mën cee am. Ndax daaw jafe-jafey lekk yi, ren jafe-jafey lekk yi lu war a dakk la ci pèlerinage.